Boy Kanaas a ngi noonu ndeysaan, ma ngay xëppoo. Xanaa bi sekki Modou Lo bi la. Nee na xale yi jug leen, loo leen di seeral. Waaw, Boy Kanaas. Nee naa la ba fi duggee kan si Bébé Laurent. Waaw, Bébé Laurent Kër Mbaye Fall la jógee, mbamb la. Moo non moom leen daan. Ndeysaan, présentation grand combat bi moo nekk noonu.
Baax a baax a baax, kooku sama waay la, sama frère la, borom port. Ana sa jàmm yàgg, ana Moussa le Noir, di nga naa leen bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Waaw, doomu pël bee nekk noonu.
Boy Kanaas ak doomu pël bi, ñoom ñaar ñoo nekk noonu ci présentation bi. Waaw, Bura Afia, borom Medina moo daan Fass.
Mi ngi noonu, waaw, mi ngi noonu, présentation.
Production, le promoteur.
Waaw, ndeysaan, Boy Kanaas ak ki nga xam ne mooy doomu pël bi, ñoom ñaar ñoo nekk noonu.
Moo ko daan ah.
Arène nationale. Waaye grand combat baa ngi noonu dox ci diggante Boy Kanaas ak doomu pël bi.
Escobar, non, jaxal bi moo daan.
Parcelle.
Escobar dañ koo daan par avertissement.
Waaw,
doomu pël bi.
Amadou Sonko bi naa la bu baax a baax.
Présentation grand combat ba nekk noonu. Ndeysaan, 18h13 minutes.
Waaw, lu mu romb moo ko moom, kenn du moom ñaa kii la.
Mi ngi noonu Boy Kanaas. Ndeysaan, doomu pël bi mi ngi noonu. Waaw, doomu pël bi ak Boy Kanaas ndeysaan, nee naa la kan production moo nekk noonu. Moo taxawal combat bi. Waaye taxawal na combat xale yu neex tamit ndeysaan, Jina ak ki nga xam ne mooy Ada Alba. Loolu amagul date. Waaye loolu nee naa la grand combat la fii. Fils de Ndiouga moom leen daan. Non, fils de V, fils de V moom la bëri. Pamolo moo daan fils de V. Mi ngi noonu, grand combat ba nekk noonu ci biir géew bi. Ndeysaan, Boy Kanaas ndeysaan, nee naa la ba mu fi mujj mbaru Pikine la fi daan, diggante ak moom big mbër la woon. Waaye tey mu ñëwaat ndeysaan, dugaat Pikine, jël fa ki nga xam ne mooy doomu pël bi. Doo doon jàppante ñoom ñaar. Grand combat bi daan nar a gaaw. Grand combat bi daan nar a gaaw. Boy Kanaas moom lañ jàkkaarloo, doomu pël bi moo ñëwoon ginnaaw noonu. Ñaari xale yaa ngi noonu, jàppante nañu. Nee naa la teel a mardi 12 mai 2026 bi ci arène nationale. Ndeysaan, journée Kan production. Grand combat ba nekk noonu, nekk dernier combat de la soirée. Ñaari xale yaa ngi noonu, jàppante nañu, roogoo nañu. Ndeysaan, Boy Kanaas moo féetee ki nga xam ne mooy gauche. Waaw, doomu pël bi moo ñëwoon ginnaaw noonu. Doomu pël bi ak Boy Kanaas ñoom ñaar ñoo nekk noonu. Attention, Boy Kanaas, ah, dem na ko bët, waaye doomu pël bi da koo bloqué. Doomu pël bi da koo bloqué.
Li la si def la nga rëcc si bëriwul. Boy Kanaas ak Boy Pël bi ba tey, arène nationale, grand combat, journée Kan production. Mbokk yi, noonu ah, bul ñàkk. Waaw, moo nañ teel a commencé live.
Ndeysaan, ba léegi ñaari xale yaa ngi noonu.
Bu ko defee ñu bëgg leen dégg xam nga. Waaw, gars yi yokk abonné yi, waaw, yokk partage. Bébé Mbacke doomu Paya, maa ngi lay bëggee bu baax.
Waaw, ku ci daan war ngaa mën a jël njëgeem ndax moo fi bëre démb grand combat. Ndeysaan.
Ak doomu Pël bi ba tey, ñaari xale yi dañoo lewtoo rek jàppante.
Ñaari xale yaa ngi noonu, jàppante nañu.
Ayca Modou Sock, merci beaucoup, dégg ngeen
Ñaari xale yaa ngi noonu, jàppante nañu, doomu pël bi ak Boy Kanaas. Ndeysaan, ñu ngi noonu ci biir géew bi.
Ayca El Tactico.
Diggante Pikine la ak Parcelles ndeysaan.
Kontaan naa si yow, Zo bu jaxal bi.
Attention, Boy Kanaas.
Jaxal bu daan léegi lay Papino.
Ndeysaan.
Bàyyi ayca, bienvenue. Waaw, mi ngi baax de, mi ngi baax foofu.
Ñu ngi noonu ñoom ñaar.
Waaw, Boy Kanaas ak
Jàppante nañu ñoom ñaar, Boy Kanaas ak ki nga xam ne moom mooy doomu pël bi. Grand combat ba nekk noonu ba léegi ndeysaan.
Doomu sant yàlla, doomu sant yàlla jëm loon bëre. Doomu sant yàlla jëm loon bëre te dañ koo daan.
Loolu moom mooy grand combat bi, mbokk yi.
Waaw, Tafa.
Loolu moom mooy grand combat bi.
Tafa Rakou Cheikh Jibi Marley Papino, kontaan naa si yow bu baax a baax. Modou Sock ayca Jima Rakou.
Nee naa la doomu pël bi revanche lay jël si. Ndax big mbër Pikine la jógee bi passé. Boy Kanaas ak bi daan ndeysaan. Waaye tey ñoom ñaar ñoo ñëw fii. Boy Kanaas ak Big Mbër, ñoom ñaar ñoo nekk noonu.
Mooy noonu Petit Lo.
Waaw, mais nag bon, finalement dafa ñàkk quoi.
Maa la wax loolu, way xale yi nekk ci digg géew bi, jàmbaar.
Boy Kanaas ak Big Mbër ñoom ñaar.
Ñaari loxo ci ngembam.
Arbitre bi atte na la waale ngi digg géew bi. Waaw. Arbitre bi nee na, arbitre bi sifla waa na génn seen diggante. Ñaari xale yi ndeysaan dafa ñu leetoo, dañuy ñëw rek daw jàppante. Jàppante waan nañu ñoom ñaar. Doomu pël bi moo ñëwaan ginnaaw, Boy Kanaas moom lañ jàkkaar loolu ñoom saan. Grand combat de ce soir moo nekk noonu. Attention, jàpp na sa téere sa tànk ba. Waaw, fala doomu pël bi jàpp. Waa lii mën naa, lii nag mbër mi mën na cee gaañu tamit. Boy Kanaas, attention. Boy Kanaas ak doomu pël bi ñoom ñaar ñoo nekk noonu ci biir géew bi. Saa nee naa la kenn taxawatul, kenn toogatul. Suba teer yi nee nañ tekk ndeysaan. Ku ci nekk ci pression nga toog. Nee naa la journaliste yi rek ñooy wax ak waykat yi, tëggkat yi. Attention, waaye doomu pël bi jëm na faxal lool waaye demul.
Baba Jaxal moo daan, waaw, moo daan.
Non, Thiat Escobar moom leen daan waay, moom la Baba Jaxal daan way.
Moo daan. Waaw, benn jaxasoo nag waaye combat yi
Ñaari xale yaa ngi noonu, jàppante nañu. Doomu pël bi moo ñëwoon ginnaaw. Waaw, moom, waaw, moom lañ jàkkaar lool. Waaw, moom lañ jàkkaar lool wala moo féetee droit. Attention, dem na jël plaqué mais baaxul te téere tànk ba la téye. Attention, mais Boy Kanaas li muy def noonu wóorul, ndax kii fa mu téye sa téere ba, tànk ba fa mu ci téye bàyyi ko. Waa téere bi tamit xam naa dëgër na bopp, téere bi dëgër na bopp de. Waaw, parce que bu doon morceau bu nooy la, bu ko xëccee day dagg. Waaw. Attention, Boy Kanaas, doomu pël bi, ñoom ñaar. En tout cas doomu pël bi fa mu jàpp baax na ci moom la waroon nangu kaa bàyyi. Waaye Boy Kanaas am na ñaari ngembu. Arbitre bi attewaat na leen. Daa mel ni mbiitaan nañu wala doomu pël bi Pikine la jógee. C'est la mbiitaan. Ndeysaan, doomu pël bi dañoo mbiitaan instant yi.
Donc doomu pël bi la mi ngi nii.
Doomu pël bi mi ngi noonu ndeysaan di sëlmu. Ndeysaan, Boy Kanaas tekki na téere ba dugal ko ca ngemb la. Gars yi nee na ko na ko tekki, na ko dugal ci biir ngemb la, ma ngi koy takkaat, ma ngi koy takkaat. Gars yi nee na ko bugg a, gars yi nee na ko dindi ko, ko dugal ci biir ngemb li, parce que waa ji fa la téye. Boo xoolee deuxième arbitre bi mu sifflé waat, da ngaa jàpp rek téye ko fa. Waaw, daful nee na jël na téere bi dugal ko ci li ngemb la. Waaw, Boy Kanaas Parcelles la jógee, day mobiliser. Bi moo nekk deuxième grand combat am fii. Bi fi mujj mbëru Pikine la fi daan. Waaw, Big Mbër.
Waaw, Big Mbër.
Big Mbër la fi daan. Ñaari xale yaa ngi noonu. Arbitre baa ngi noonu di leen waxaale règlement ngi nangu lim bañ. Laajaan na ay siisam ba xam pare nañu. Chrono ba demaat na ndeysaan, 18 h 21 minutes. Ndeysaan, jàppante waan nañu ñoom ñaar. Ma ñaari xale yi nag ndeysaan day ñëw rek jàppante. Derby Parcelles ak Pikine la ndeysaan. Doomu pël bi ma ngi koy wéele wéele. Attention, dem na ko pour plaquer waaye baaxul. Doomu pël bi, Boy Kanaas. Boy kël bi, Doomu pël bi, Boy Kanaas, ku ci jël avertissement sa lamb mën naa yàqu. Arbitre bi mi ngi wax ak ki nga xam ne mooy Boy Kanaas, nee na ko taxawal parce que pël bi mi ngi dirigé. Jàppante bi yàgg na ñoom ñaar. Boy Kanaas, doomu pël bi, ñoom ñaar. Boy Kanaas ak doomu pël bi, ñoom ñaar ñoo nekk noonu ci biir géew bi. Arbitre bi atte na leen, maa du joxe avertissement. Boy Kanaas day jël avertissement. Waaw, am na benn avertissement moom Boy Kanaas. Ah, instant yi doomu pël bi mooy diriger combat bi. Da doon jàppante waat, avantage pour doomu pël bi. Boy Kanaas instant yi bëreel. Jàppante waa nañu ñoom ñaar. Attention, Boy Kanaas, doomu pël bi, ñoom ñaar. Grand combat de ce soir ñoo nekk noonu. Ñaari xale yaay noonu, ku ci ne da ngaa jàpp déglu sa morom. Attention, Boy Kanaas rëpp na ba om yo jugaat faxat wala jàppante nañu ñoom ñaar. Attention. Boy Kanaas ak doomu pël bi. Boy Kanaas, doomu pël bi, ñoom ñaar. Attention, doon na ko tànk waaye baaxul moom Boy Kanaas. Waaw, instant bi lamb ji moo ko war a diriger. Attention, waaw, yëkkati na ko waaye baaxul. Waaw, arbitre baa ngi waxal boy doomu pël bi parce que Boy Kanaas instant mi ngi diriger. Bu jàppante amee, ki tenté action mooy ëpp mise. Attention, jongale dool tànk waaye demul. Waaw, faxat rëpp nañu jugaat. Boy Kanaas, doomu pël bi, ñoom ñaar. Arbitre bi atte na leen. Avertissement est du am? Ngemb li nag tas na arbitre. Waaw, doomu pël bi 1-1. Instant avertissement yi ñoo tolloo. Waaw, arbitre bi nii la koy doxalee. Kii gën a tenté action rek yow lay jox sa morom adversaire kii nga xam ne mooy avertissement. Attention, Boy Kanaas, li ngay def ba wóor na. Boy Kanaas, li ngay def, li ngay tenté ba wóor na. Cheikh Sarr, maa ngi lay bégee. Arbitre baa ngi wax ak ñoom ñaari mbëri. Seen combat bi nag yàgg na. Léegi ñu bëre waat 5 minutes. Temps bi léegi mu mataat 5 minutes. Bëri na gum nañ 4 minutes. Jàpp, ku ci nekk yaa ngi jàpp déglu sa morom. Lii mooy grand combat bi ba léegi ndeysaan. Arbitre bi atte na leen. Mais ngemb li nag tas na nag arbitre. Doomu pël bi nag dafa daan ngemb li. Temps bi sax xam naa léegi mu mat 5 minutes. Mbëri lu leen neex la ñu ngemboo. Lu leen ngemboo ndeysaan. Black, maa ngi lay bégee. Ndeysaan, nee na ñi ñoo jël a tëgal combat. Waa ñaari xale yi dañoo tolloog doole nag. Te ñi ngi bëree, ku si nekk yaa ngi def li nga mën. Arbitre bi sifflé waat na, ñoom ñaar dama leen jàppante waat. Waa démb buntu Pikine moo fi bëre démb ak njegeen njegeen. Mais lamb bu nekk ak noo koy diriger.
Ah, doomu pël bi mi ngi puus. Doomu pël bi ak Boy Kanaas ñoom ñaar ñoo nekk noonu. Grand combat ba nekk noonu ndeysaan. Boy Kanaas, doomu pël bi, ñoom ñaar. Arbitre bi atte na leen. Waa leen ci digg géew bi. Avertissement. Waa 2-2. Waaw, 2-2. Instant yi nag dañoo sonn. Jàpp buuxante la ñuy def, dana jàppante waat. Doomu pël bi. Doomu pël bi ak ki nga xam ne mooy Boy Kanaas jege nañu suuf ñoom ñaar. Fii nag jël war na fee mën a am. Jàppante nañu, jugaan nañu. Boy Kanaas jàpp na, am na ñaari ngembu. Voilà. Bébé Laurent moo dëkk Kan Bay Fall. Arbitre bi, temps bi jeex na. Prolongation la ñuy dem. Prolongation la ñuy dem. Combat bi baa du jeexee niil nag. Yow doomu pël bi nag mu ngi préféré waa Parcelles yi nag. Ndeysaan, Boy Kanaas ak doomu pël bi ñoom ñaar ñoo nekk noonu. Ngemb li na da ko war a defar. Loolu la ko arbitre bi di wax pour gars yi dugg defar ko ngemb li. Moom boy, moom ki nga xam ne doomu pël bi. Waaye waa ji dina ci profité waale conseil waale ko. Ndax fii la taxaw sànq di ko conseil, police bi dàq ko. Waaw. Police bi dàq ko ne ko pusal fii. Waaw, moom lan la rox ci ngemb li? Daa mel ne ay caxat. Ay caxat la def ci ngemb li nii. Cey mbër yi. Man daal mbër yi daal lu leen neex la ñu ngemboo. Ah. Mais yaa ma jël wala man maa dugal sama bopp. Waaye ba léegi mi ngi defaraat ngemb li. Ngemb li daa tas. Ah, combat bi nag dafa war a jeexee par bëre nag. Warul jeexee par avertissement. Grand combat warul jeexee par avertissement waaye. Combat bi ci bëre la war a jeexee. Combat bi ci bëre la war a jeexee. Arbitre baa ngi noonu. Woowaat na leen ci prolongation bi. Laaj na ay jugeem ba xam pare nañu. Mi ngi noonu, arbitre bi sifflé waat na. Li nga xam ne mooy prolongation bi 3 minutes la. Pour ñu sóoraale ko, ku ci nekk am nga deux avertissement. Ku ci jël, attention. Boy Kanaas mi ngi dirigé combat bi. Boy Kanaas, doomu pël bi, ñoom ñaar ba léegi. Attention, Boy Kanaas samp na ba ci ëm ya baru ko. Waaw waaw, takk na ko, am na ñaari ngembu. Waaw waaw, mais baaxul. Eh, doomu pël ba tamit am na ngembu. Ah, Boy Kanaas, Boy Kanaas nag, Boy Kanaas gis naa ci moom muy daan ba far daanu parce que daa yàkkamti action bi muy toogu. Action bi dañ koy togg ba mu ñor. Adversaire bi bu amee lecture rek mën na la cee daan. Jàppante nañu ñoom ñaar. Boy Kanaas, attention, jël na tànk ba mooy doomu pël bi waaye baaxul. Da moom ngemb li sax daa tasaan nii. Ngemb li na xaw ma ban façon ngemb la, waaye ba prochaine fois ngemb war na ko takk ba mu dëgër. Ngemb yoo xam ne bu ñu jàppantee rek mu tas. Attention, fàqet bi waaye baaxul.
Ndeysaan, waaw waaw, jàppante nañu. Arbitre bi nee na bëre leen. Combat bi ne bëgguma mu jeexee ay machine wala mu jeexee par avertissement. Loolu waru nekk waaye grand combat dafa war a neex. Combat bu jeexee ci bëre mu neex. Attention, doomu pël bi, Boy Kanaas. Doomu pël bi, Boy Kanaas, ñoom ñaar ñoo nekk noonu ba léegi. Doomu pël bi, Boy Kanaas, ñoom ñaar ñoo nekk noonu. Man instant dama wax ba sonn. Combat bi mi ngi noonu. Léegi ñu bëre 3 minutes. Arbitre chrono bi mi ngi xool temps am. Temps bi jeex na. Match nul, match nul, arbitre. Match nul, non, match nul, temps bi jeex na. Temps bi jeex na, dañuy match nul. Grand combat match nul. Grand combat match nul la. Match nul la. Waaw, dañoo niil. Ndeysaan. Ay jàmbaar lañ nag, ndeysaan, ku ci nekk def nga li nga mën. Waaye làmb ji nii la mën a jeexee. Match nul la jeexee. Mais ndeysaan suba nee naa la suba ki nga xam ne moom mooy suba Les Production moo ñu fi woo. Les Production moo ñu fi woo suba. Ma xool programme am bi. Ndeysaan. Ndeysaan, nee naa la suba Les Production moo ñu fi woo. Ndeysaan, Sa Loro ak ki nga xam ne mooy Lugu Lugu ñoo war a bëree grand combat bi. Waaye Boy Town Junior ak Bébé Sa ñoo war a bëree li nga xam ne mooy spécial suba bi. Kon gars yi, ñu ngi leen di jox rendez-vous rek suba incha Allah. Ñu ngi dagg direct bi comme combat bi tey amul vainqueur, par match nul la. Mais gars yi, kontaan nañ bu baax yéen ñi nga xam ne yéen a leen topp di ci direct bi depuis bi ñu lancé, depuis 4 heures ba léegi, de presque def nañ 2 heures 36 minutes ci direct bi. Kontaan nañ bu baax a baax a baax téléspectateurs yi nga xam ne yéen a ñu suivre di jox bàyyi xel seen bi nga xam ne mooy suñu xalaat TV. Kontaan naa si yéen bu baax, amuñu seen fay. Jaa ngeen jëf, jaa ngeen jëf, jaa ngeen jëf. Ba suba incha Allah ak rendez-vous Les Production ndeysaan.